Ci diggante kër Baye Ngalgu Njaay rahmatullah alayhi ak kër Maam Seydil Hadji Malick yëpp, di fàttali si bopp, di fàttali mbokk yi ni la Yàlla njëkk a bind ci lawxul mahfuz.
يستسلم بقضائي ولم يشكر نعمائي ولم يصبر على بلائي فليخرج من أرضي والسماء وليتخذ ربا سواي. Yàlla nee na.
Ne Yàlla nee na ci hadiisul qudsi, képp koo xam ni mënuloo wommatu ci sama ate wala sama dogal bu ma dawal ci sa kaw, wëlbatiku li ma la xéewale doo ko sant,
Samay natt doo ko muñ.
Wëlbatiku samay natt doo ko muñ. Ku mel noonu na génn sama suuf,
génn sama suuf, génn sama asamaan,
na génn sama asamaan,
beneen yàlla,
na wuti beneen yàlla bu dul man. Kon duñu wax lu dul lu jullit war a wax bu ko lu mel ni dale: inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Doyloo nag kàddu Cheikh Ahmad Tidiane rafet na lool. Waxal nga waa kër Baye Ngalgu, waaye waxal nga waa kër Seydil Hadji Malick yëpp. Alquran nag la mu wax la ma kàddoom fàttali.
كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. صدق الله العظيم.
Ne wax ju rafet ni ko Alquran waxe: kalimatan tayyibatan ay samru kalimatin tayyibatin wa xusibatu mudaaf fa aqaama mudaaf ilayhi muqaamuhu fa saara kalimatan. Meññent wax ju rafet mi ngi mel ni meññentu garab gu naat te sëq, reen ya ñu nga ca suuf di wéy, bànqaas ya ñu nga jëm asamaan, du dañ di jur meññent, du dañ di jur yel. Loolee lan dégg ci waxam ci kër Baye Ngalgu ak kër Maam Sidil Hadji Malick. Ne ñu ngi koy rafetlu lool. Kër Alaaji Malick ñëpp bu nu mënoon a ñëw daanu ñëw ngir Yàlla ak seede yi nga seede. Ne bi mu amee, Ablaye dafa yónn mbayloo ci man, ci sama soxna la yam, wax na ma ko. Mbayloo wëlbatiku wax ko imaam Abdul Aziz Kan mi, Yàlla def moom jokkoo nañ, ma jox ko sama kàddu. Waaye Ablaye ci yëg gu mu am ci man, ci yëg gi mu am ci njabootu kër Alaaj Maalik yëpp, mu woowaat ma ci suuf ci suba. Ma ne ko bu ma ko mbayloo waxul woon, Abdul Aziz Kan waxuma ko, ma déggee ko ci mbedd bi, yow jaral nga ma raame Tiwaawan ba Mboro, te Yàlla ni ma gis nga def ko kër Seydil Hadji Malick, ngir Yàlla li ma gis sama papa Sëñ Abdul Aziz Al Amin téele ko. Ne te li may seede ci Ablaye lay seede ci Cheikh Tidiane mi. Ñi ngi ko koy jaal moom Ablaye, di ko jaal Cheikh Tidiane, di ko jaal seeni jigéen, rawatina sama jigéenu bopp muy soxna Mbayang Njaay ak soxna Jaxeer ak ña ca topp ñëpp.